Sant leen, gërëm leen, jaajëfal leen aussi ci ni ñuy àndee ak xalaas ci rajo Futurs Médias, Boubacar.
May nuyu Ndoye Bane moom Sénégal, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. El Hadj Boubs, maa ngi lay béggee, di la ziar, di ziar l'homme de Ngabou, les Ngabouins, maire yi léegi forum ñun la ana Ngabouin, ñu ngi lay béggee bu baax, di la bi ziar. Keroog maa ngi dem ca fa ñuy jaayee ñambi ji ca Pire.
Waaw.
Mu ñu ne ma kaay am jël benn saaku ñambi yóbbul Boubs.
Da nga maa waroon indil saaku ñambi nag, boo xamee teranga, boo demee Pire da nga maa waroon a indil saaku ñambi.
Incha Allah.
Yow xamoo teranga, yow mu Ndoye Bane xamoo teranga, ndax mi ngi Maram Ndiaye ba mu demee Waalo daf maa indil saaku pataas. Waaw, kon boo demee Pire war maa indil saaku ñambi.
Kon boog waa
Ndax ñambi ji li mu siiw yëpp ci li ma siiwal naa ko.
Non, man kay dégg liñ ma wax, dama lay wax liñ ma wax.
Man daal maa ngi xaar ba nga dem bitim réew ba ñëw rek te indiloo ma saak.
man ñoo ngi sant di gërëm Boubs Voilà, moom waaw.
Saak.
Waaw.
Saak.
Gucci.
Waaw.
Xaw ma Gucci, xaw ma Che Guevara da, waaye daal man daal na doon saak.
wala Yves Saint Laurent. Waaw.
Su ma demee semaine week-end bi.
Waaw.
Su may ñëw lundi, incha Allah, naa leen indil ñaam bi.
Ah, maa ngi xaar sama ñambi.
Parce que paa yi liñ ma wax, dañ ne man ñoo ngi ñaanal Boubs parce que moo ñuy jaayal suñu ñaam bi ji.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Waaw, pàkk ba.
Ndeysaan.
Waaw.
Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, sama papa yooyu yëpp ca Pire. Di nuyu sama papa yooyu yëpp ca Ngaabu. Ngaabu moom damaa bëgg ñu may ma fa suuf.
Waaw.
Pàkk nga fa bëgg.
Waaw.
Ah, kooku mel na ne sotti na.
Ah.
Bu sa dentité génnee jox ma ko.
Sama dentité, loolu day coow li doom.
Bu génnee rek jox ma ko.
Coowal dentité.
Wax ma rek, xanaa xamoo chef de village ba sama mag la.
Ah.
Xamoo lool?
Déedéet kay.
Demal foofu.
Ah, su dee sa mag nag day jël teere yi di la ko di ko maye ni gratuitement.
Waaw, mais Waaw, moom dana ma wax ne ma fii day jaay, fii day jaay, fii day jaay, te lu mu la fa jaay wala lu mu la fa may day wóor.
Mais moom moo may jëndal. Waaw.
Demal Ngaabu rek nga laaj Abdou Salam Lo.
Loo borom ndaam.
Mooy chef de village.
Mais li réer ci ay carte d'identité. Kii Serigne Niang, carte d'identité yu yàgg yi.
Yu yàgg yi la. Waaw.
Dafay bàyyi wàlle pochette, bàyyi si tuuti xaalis, bàyyi ci ay ticket wu petit train bleu. Non, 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 boulangerie, waaw, boulangerie Château Builders, petit pain. Ay ticket wu ay petit pain yu 50 francs. Kii daal mi ngi tudd Serigne Niang, mais nag xam naa bokkul ak Serigne Niang benn ñaa, bokkul ak benn ñaa bii, Serigne Niang pire la tudd.
Ah, kii
Bokkul ak benn.
Benn grand benn.
Waaw.
Ñoo grillé 100% yi noonu.
Benn.
Benn.
Kaay xeex dee ko gënal, kaay xeex dee ko gënal kaay Day wàcc oto bi léegi.
Waaw, su tooñ jeexul. Waaw.
Summi veste bi.
Waaw.
Xeex.
Waaw.
Yéegaat ci kaw Veste bi ngeen maye ko léegi mu dem.
Ngeen maye ko. Su tooñ jeexul, xeex du jeex.
Na koy moytu rek de.
Waaw.
Ah.
Na koy moytu rek de.
Na koy moytu.
Waaw, bis bu tooñee ku ko ëpp doole day dana tal leneen lu yëg
Déedéet, moom du tooñ, dañ koy tooñ.
Benn dañ ko ne kaay dem jëlal ko bagage am yëpp, ne ko kaay dem États-Unis.
Waaw.
Mu wàcc New York, wàcc ñëw ci kër gi mu war a dugg, ñëw bëgg dugg, kooku nekk doo dugg, mu xeex ak moom.
Déedéet kay.
Ba pare soog a dugg, xam nga kooku kaay xeex ko gënal.
Kooku moom noonu la ko Yàlla bindee, nañ ko bàyyi.
Kooku naan ko doo dugg parce que sa tour nii nii, mu xeex ak moom dugg ca kër ga.
Mais li ma lay nettali nii du ay kii de. Ay légende, ay léeb de.
Ah.
Binta Diallo.
Waaw.
Sa xarit.
Waaw.
Ba mu ne cëpp Màkka.
Sama sœur.
Sa sœur cëpp Màkka.
waaw Waaw.
Ab chinois la fa njëkk a xulool.
Non, Binta nag moom xam nga daa bari ay.
Ci dëgg nga mag, dëgg joggi nga mag joggi.
Loolu moom bettu ma.
Waaw, Serigne Niang bu bokkul ak benn. Sa pochette bu bleu bu def ay këyit a ngi fii.
Waaw. Na ñëw service commercial.
Na ñëw service commercial joxe 500. Kii tamit mi ngi tudd hee Marodi Diagne.
Jaañ.
Marodi Diagne, sa ay carte bancaire, sa ay kii.
Carte d'identité.
Ak carte d'identité yooyu yëpp mu ngi fii. Mais taximan bi ni mu plastifié yëf yi, am na benn taximan boo xam ni mu ngi tudd Ibrahima. Ibrahima, carte grise.
Waaw.
Assurance. Ibrahima Bari. Ibrahima Bari.
Pochette kiyam daal.
Waaw, pochette affaire taximan yëpp, bagage su taxi yëpp a ngi fii. Caabi oto bi nag.
Na xam ne maanaam pour mu leer.
Caabi oto bi tamit waa ji
Waaw.
Permis bi da ko plastifié ak benn kii bu verte.
Plastifié, plastification bu verte.
Voilà.
Ak carte grise baak licence baak yëpp a ngi fii. Kon ñun am nañ fi 2000 nii pour kii bi.
Waaw, beneen boo xamante ne ji boromam fay na ba pare, ah, caabi eggale.
Caabi ji, waaw, benn caabi. Caabi baa ngi nii.
Ban oto la?
Caabi lan la? Renault.
Renault la de.
Waaw.
Renault R5.
Mooy yi ngay bës mu.
Yi ngay bës muy kii R5.
Waaw.
Waaw, ak kan?
Bu am lonk lonk bi.
Waaw, lonk lonk bu vert.
Benn waay la, benn paa la boo xam ne dañ naan médicament dépendance, maanaam dafa am ay garab yoo xamante ne ji bu ko jëlul lambaay mën naa ñaaw. Paa bi nee na fay na communiqué bi RFM, nee na démb ci suba ay 8 heures dafa jóge Mbour jël oto ci croisement Saly. Oto bi wàccee ko Nabil Choucair. Ca oto ba dafa bàyyi benn saagu ordinateur boo xam ne amul ordinateur, ay document ñoo ci nekk ak ay médicament. Borom médicament yooyu na xam ne ruu paa bi la yor.
Paa bi looloo koy dundal.
Looloo koy dundal. Waaw, ku départ démb 8 heures, croisement Saly, wàccee client Nabil Choucair fii Patte d'Oie. Bu fekkee fàtte nañ fa benn sac, bu fekkee bu def ay médicament, saagu ordinateur. Bu dee yaa nga Mbuur, jël ko nga yóbbu ko RFM Mbuur.
Mami, nga laajte mami.
Wala Wadd. ba Abdourahmane Diallo.
Mami Mbeng.
Waaw, loolu la de.
Oui ma.
Waaw.
Kii Thierno Lay.
Waaw.
Nee na démb dafa réeral saagam ca Colobane, dafa am carte d'identité CEDEAO yu bees yii. Moom fu muy voté am chéquier CBAO. Am aussi carte d'identité maanaam yu yàgg yi, am daal ay yeneen kayit. Ku ko gis nga indi ko fii. Gaaw gaaw gaaw, dimbali ko. Mi ngi tudd Thierno Lay. Kii Abdou Khader Jeylaani Diop. Nee na dafa réeral portefeuille boo xam ne am na carte d'identité, am carte GAB. Ay man, carte GAB yi ci réew mi lu ñuy réer mbaa jàmm la. Am permis italien. Nañu ñëw fii.
Kooku réeral nay bagage.
Ah.
Kooku réeral nay bagage.
Waaw, bagage yëpp a ngi nii ñu teg. Après ñu nañ ko yóbbu service commercial, Ibou Sané ak waa service commercial topp toog.
Dégg naa ñi ngi ciy pexe ngir woyafal wot gi ba même bu dentité yi génnul sax.
Saa waay, gars yi bëgguñoo dégg loolu.
Ñu mën a, ah non, damay laaj rek.
Non, gars yi bëgguñoo dégg loolu.
Non, dañu
dégg nga invité RFM matin bëggut a dégg loolu. Comme gars yi bëgguñoo dégg loolu, bu ko fi wax wax wuy këpp gaal.
Des ko way ci tefes.
Jeex na.
Non, maa bëggoon laaj ndax extrait de naissance dana mën a wote bu boobaa.
Wax wuy daaneel buy. De ko wax ci suufu garabu guy gi.
Wax nga dëgg.
Saa yoo ko waxee garab buy daanu nga màcc.
Ok, jar na di wax.
De ko wax ci suufu guy.
Man daal li may wax mooy nañ ñi may ñu wote ci jàmm ak salaam, nit ñi xëy liggéey ci jàmm ak salaam. Ku leen woo ci fitna, lànk leen.
Professeur Lamane Mbaye mu ne.
Waaw.
31 juillet dafa am.
Waaw.
1er août tam dafa am.
Voilà, c'est ça. Am ñu vote intéressé, am ñu vote intéressé wul, dañoo bëgg.
Ayca.
Voilà.
Fu ñuy tàmbalee?
Am na benn paa li nga fi doon wax noonu, gars yooyu nga xam da ngay dawal oto ba yàgg rek am ku ñëw ni telli sa kaw ni.
Waaw.
Dañ ko def benn grand démb.
Mais loolu wax naa leen ko. Gars yi dañuy ñëw, ñooy dal sa kaw oto. Nga wàcc di xool ñu vider sa oto wala ngay expliquer ñu am neneen nuñ la def.
Nuñ la def.
Teg teg lañ ko def.
Ku ne tell sa oto, taxawal am sang froid, tëj sa oto.
Xool.
Dañuy dal sa oto, nga wàcc di xool ki nga xam ne moom nga dal ci kawam, keneen daal di ñëw ubbi sa oto def ci leneen.
Voilà, noonu lañ ko def, ubbi otoom, jël saagam boo xam ni xaalis ak nekk moo ca nekkoon ak ay garabam.
Yóbbu ko.
Ak ay këyitam, carte d'identité mag léppam ma nga ca saag ci saag boobu.
Suñu xarit ba Sofia.
Waaw.
Dóorkatu Orange yi woon nañ ko démb. De ko allo Orange, dañoo am ay offre yu bees, da ngaa gagné, xaw ma la nañ la jox. Mu ne ko mais man élève Ndoye Bane laa de.
Ah oui, te li nga ci xamul boobu su gi nga maire yi ci biir kër yi.
Ah.
Maire yi.
Waaw.
Ak paa yi ñoo ci gën a yeewu les jeunes là ah.
Ah.
Maire yi xam nga dañu ca toog ci kër yi di déglu rajo yi rek.
Waaw.
Ci soo wootee ci fixe bi maire yi ngay jot.
Waaw.
Maire yi ne du ma som morom mooy woo naan ko yii ñun heure bu ñu xëyee xalaas la ñuy déglu.
Maa la ko wax.
Am na benn waay boo xam ne dañ la ko indil suba.
Waaw.
Da doon wër di wax naan mooy procureur.
Eh.
Ba ñu jàpp ko, Tamba lañ ko jàppe.
Eh.
Moussa Ma ne mooy procureur.
Moom mooy procureur.
Mbaa du kii wax ki ñu jàppoon police jëppal danaan procureur ak médecin, moom defeere nañ ko.
Non, kooku moom da doon opéré waat.
Kooku moom doon kooku moom, mais kii daal da doon wër di wax ne mooy procureur de la République.
Mais
Ba gars yi jàpp nañ ko, Tamba lañ ko jàppee. Moussa Omar Gueye ñëw na ceeki élément, dinañ la ko indil suba.
Mais sénégalais dëgër fit.
Damay yow.
Médecin ngay bind ay ordonnance, nga ne yow médecin nga. Ñaar, nga ne yow procureur nga. Ah.
Ah mais lu gën a garaaw li ma la doon wax fii, benn xale bu jigéen bu ñu yóbbuwoon ci benn salon de massage doon ko filmer.
Waaw.
Mais ki def loolu ndekete policier buñ dàq la.
Policier.
Bu ñu rajji.
Bu ñu rajee. Parce que nee nañu Nee nañu ba muy nekk en service.
Ah, li ko nit waxee doom.
Nee nañu nag laay wax. Dafa mësoon a violer benn xale. Affaire yi yegg ba ci ay chef am.
Waaw.
Ñu
hiérarchie
Xam ne waaw, kii day gàkkal deru police. Ñu dàq ko.
ñu libéré ko.
Léegi nag moom moo defaat loolu.
Moo defati boobu njombe.
Nee nañu muy moom ak ñi ko si ñu bëri ñi nga xam ne ñu ngi leen ciy tudd daal. Dig teg na leen loxo.
Cuy dikk. Division des investigations criminelles ñoo aay.
Bu dig Oui ma bu dig dikkee rek nga xam ne dikk na.
ñoo xarañ. Ah.
Dikk.
Waaw.
Bu dikkee rek nga xam ne dikk na.
Nettaliwu ma la bi dikk ñëwee fii ne ma Alaaji Assane Gueye la ñuy seet boobu bés ci ñun meloon na ni talaatay ndeer de. Bisimilah, fu ñuy tàmbalee? Sànq ba tey maa la naan fu ñuy tàmbalee, ngay xoolee Ndoye Bane mel ni ko war na kuur nii.
Baye Birahim Ndiaye.
Pa Birahim Ndiaye wan.
Waaw men.
Mbër.
Waaw.
Pa Birahim Ndiaye.
Ancien lutteur.
Ancien lutteur.
Waaw.
Mbaa jàmm.
Dañ ko Mutuelle.
Sama père la de.
Ko kawo.
Mutuelle yee ko galgal téq ko téqum biir.
Mutuelle yi ñu doon wax semaine dernière.
Waaw.
Mutuelle yi ci koñ yi noonu.
Waaw.
Mais mooy bii nag mooy UNACOIS bala.
Du moom rek la ñu galgal kii de, ndengeñ ko, nooju ko de.
Waaw.
Ñoom ancien lutteur.
Ancien lutteur yi yëpp ñëpp lañ boole ndengeñ leen.
Ancien lutteur yooyu yëpp benn kii mënu leen a dóor.
Voilà, sunu papa Manga.
Waaw.
Maam góor gi Njaay.
Waaw.
Birahim Njaay.
Waaw.
Ndem si Yàlla sa kii nu mu tudd Tubaabu Joor.
Waaw.
Mor Fadam.
Waaw.
Paa yooyu noonu.
Ancien lutteur yëpp.
Ñoom ñëpp ñoom la waa UNACOIS jàpp bu Patte d'Oie bu parcelle ba.
Waaw.
Ndengeñ leen ñu arrière génn saako yi, mu ndengeñaat leen, ñu génnaat saako, mu xëcc leen, téq leen téqum biir ñu.
Li ñu yor yëpp mu jël ko.
Waaw, tegal leen seize.
Li ñu yor yëpp la jël.
Lépp.
Mutuelle ba li ñu yor yëpp la jël. Kooku de moom procureur daa war a autosaisir directement.
Déggoo li mu wax, nee na jàppoon nañ leen ba tëj leen 6 weer, bàyyi leen, te li ci gën a doy waar mooy dañ ko def ba pare kenn du leen tudd ndax borom yi doole.
Te gaa yaa ngi nii di dox ci dëkk bi, ñuy dajeek ñoom.
Gis nga kaa bi, am na ñu ci dof.
Am ñu ci dee.
Am na ñu ci faatu ndax misère. Boubacar. Sénégal muluñ na de.
Déedéet boobu. Lekk sa xaalis ba pare di dox ngay dajeek moom ci mbedd mi.
Non, nañ déglu ba pare ñu Nañ déglu.
jox ñu.
Dañoo am benn UNACOIS boo xam ne bii dañ ci bokkoon depuis 2000, yàgg na quoi, avant 2006. Ma versé fa ay compte et puis ñoo amoon association des anciens lutteurs. Anciens lutteurs yi fi mu ne toll nañu diggante boo xam ne bii ay gor lañu, seen doole jeex na, mënuñoo yalwaani, mënuñoo woyaani, mënuñoo jëli fi jàmbur. Ñu ne léegi nañ leen formé benn association boo xam ne bu ñu ko taxawalee, léegi luñ ci génne dajale ko, bu ñu amee ba xaalis sax di organiser lamb, ku ci feebar ñu taxawu la, ku ci am bànneex ñu ànd ak yow, ku ci am naqar ñu ànd ak yow. Loolu booba lañ ko taxawaloon, maam Gorgui Ndiaye moo doon président bi. Biñ jëkkee ñu nekk ci di cotiser 1000 francs par weer. Te ba ñuy falit man la ñu fal trésorier. Parce que association boobu maam Gorgui ñu def assemblée folli ko fal Manga 2, ñu bokk nekk ci maang Manga, ñu nekk di ko doxal, muy ñu xaalis day génn, maang moom ñaari signature mooy génn xaalis, mooy président, man maay trésorier. Ñu nekk ci loolu, nekk ci loolu, comme nag banque UNACOIS bi nag dafa nekkoon sama booru kër, sama digganteem ak sama kër matul 50 mètres. Et ma it ma ubbi compte bi foofu, maang maam góor yi fa lañ doon jëlee xaalis, maang Manga fa lañ doon jëlee xaalis. Ñu dem ba benn jour 2006, ñu xëy rek ma gis foofu fees dal, ma ne waa lu xew fii? Ñu ne ah, maa banque bi dafa am problème. Ma daal di woo Manga ci tàng-tàng bi ne ko kaay, mu jël otoom ñëw fekk ma ne ko fii de dañu gars yi dafa am problème. Ñu yëg fekk fa ñoom bokkum fekk fa daal ci tàng-tàng bi ñu daal di porter plainte, ñu jàpp gars yi bokkum, ñu jàpp ko ak waa kees yëpp yóbbu leen ci police bi. Noonu leen jëlee ba defeere leen teg. Mais ñun dañuy jékki-jékki rek gis ne génn nañ, ndekete affaire bi toj na, ndek ay mili mili nit, ay junniy junniy nit ñoo xam ne ñii 100 000, ñii 1 million, ñii 50, xam xaalis bi ni mu toll.
Yéen ñaata la leen lekk?
5 millions la ñu lekk, man rek 5 millions, parce que bu dee association bi rek 2 millions yu manqué tuuti la.
Ay dañ leen a jàpp après yàgguñu fa ñu libéré.
Yàggale fa ñu libéré, ñu ngi romb nii ak seen i oto ak seen i 4x4.
Ña yoroon banque mutuelle boobu.
Waaw, ñu ngi ni am na ci booy bokk mi tëju, dama koy romb, daf may romb, yor jox ay otom, yor otom yoo xam ne ci banque bi lañ nekkoon, ñoo dirigé woon banque ba, ñu ngi la dajeeg ñoom ci dëkk bi, ñu yor seen xaalis di ñu romb leen. 6 mois lañ leen tëj, bàyyi leen, ëpp na 200 millions.
Ana ñi?
Ñoom ñëpp ngi ci dëkk bi fii, am nañu ci gaañu nag, am nañu ci dee, comme ku bo maam bu Jóob boobu yow na mënoo leen tudd, mënoo leen taas, boo leen ñoo la gën a gudd lonk, boo leen tuddoon léegi ñu del denc la. Am na ci kilifa goo xam ne gii du ma tudd turam parce que damaa néew doole, dama tudd turam ne moo yor yortu ko, mais boo ko bëjee dama wol tax nga di ma tudd, bul ma tudd. Ah, ma ne ko dootuma la tudd.
Loo ba nga tuddee loo wax?
Dama ne moo yoroon dossier bi, yoratu ko rek.
Mu bëgg laa tëj.
Waaw, ma daal di noppi jàpp sama njàmbur, moo yoroon dossier bi, yoratu ma ko, dootuma wax.
Mu laa tëj.
Waaw, ma xam Waaw, te ñu yor sama xaalis te moom moo yoroon dossier bi.
sa xaalis ba pare bëgg laa tëj.
Ah, ma xam ne gis nga dëkk Bëgg laa tëj, mais nit ki bu néewee doole day xam boppam.
mu tooñ la ba pare bëgg laa tëj. Yow loo ci doonoon?
Man client la si mutuelle bi. Waaw, dama Même mutuelle bi.
Même mutuelle.
Dama doon épargne depuis 2007 ba léegi, ñu xëy ñu ne banque ba daanu na.
Ñaata nga foofu soo?
Am nañ fa 3 millions.
Yow?
Yow man mii.
Waaw.
3 millions. Banque ba may daanu 2500 laa dese woon. Bañ demee nag jël suñu avocat, mënuñu xaalis banque caisse dépôt et de consignation. Xale yi ndaw nañu, ouvrier nañu. Suñu 1000 francs, 2500, luñ mënta am dañ ko fay dugal. Ñu xëy ñu ne banque bi daanu na. Ñii dof nañu, ñii dee nañu. Mun naa yóbbu ki si dof, mun naa yóbbu si quatre personnes yoo xam ne dañ si dee. Koo xam dañ ko waroon opérer si xaalis si bosam si la nekk. Ñii dañ miraas seen kër, ñu jël fa xaalis, dugal fa xaalis bi, ñu xëy ñu ne banque bi daanu na. Même UNACOIS mu ngi Parcelles Assainies unité 22. Ko yor ñu ngi fii, ku si nekk mun naa yóbbu këram. Ku si nekk, man mii topp naa ku nekk këram. Kër yu rafet, R+4, R+5, di yor oto, chaque année ñu changé oto. Xaalisu nit ñi, ñun nag mënuñu si dara parce que yoon moo ñu tënk. Lii nag fekkonte ne ñun la dal, ñun ñoo amel banque xaalis, ñu ngi si biir kaso ga, nañ wax ne dëgg.
Mais kon gars yi li ñu doon wax ci mutuelle yi.
Ah, baax na.
Ak ci jaayum suuf gi.
Baax na.
Loolu lii, mais yow lii dëgg la di.
Déggoo ma ne la il faut que am ku sulli wax ji ngir nga gis ñi ko dund ñëpp. Bi fi kenn jaaree, keneen jaaraat fi.
Voilà.
Di nga déggaat yeneen ka.
Soo dégloo, soo seetloo xalaas, élément bu ñu indi rek ci suba ga wala ginnaaw suba ga, dinañ indi même élément, beneen élément buy dëggal.
Bu ñu ñëwee woon ci groupe SCAC.
Waaw, toj na.
Dañoo xëy suba, buntu rajo bi fees del. Ñu naan man tam sama terrain, man tam fayoon naa, man tam fayoon naa, man leen taxaw leen fële ba Ndoye Bane ñëw.
Waaw, gis nga.
Ñu ne mutuelle. Réew mi yëpp daw.
Waaw.
Mais yow.
Nga ne dañoo bëgg a jongal gaay.
Ñëpp ñëw.
Ñëpp ñëw.
Bàyyil wax boobu, xarafal.
Xarafal, dama juum. Loolu moom njuumte la.
Am naa ci beneen de, waaye ginnaaw nee na moom ñëw.
Même ñi nga xamante ne ji ay mag lañu te Yàlla def ñuy tëdd di tuur ndox.
Kenn du ko wax.
Am na bu ñu Cheikh Anta yónnee. Benn élève bu jigéen boo xam ne mën a jàng lool.
Ndeysaan.
Quatrième lay def.
Ndeysaan.
De su ma juumul, même seen école, je pense bokk na ci deux premiers, xaw ma trois premiers yi.
Ndeysaan.
Mais looloo ko sonal. Élément banque.
Ndeysaan, dinañ ci dellusiwaat, mais léegi mutuelle yu boobu UNACOIS moomoon noonu léegi te ñu ne ko te mu daanu. Waaw, léegi xaalis ba ak ñooñee ana ñu ñoom?
Ñooñoo ngi ci dëkk bi di sanse, di jënd ay oto yu baax, di tabax seeni kër ay R+1, R+2, di daje gaay yi fii ci dëkk bi, mënulul leen dara.
Waaw, mais sama père Birahim Ndiaye mii nga xam ni ancien lutteur. Ak sama ñoom père Manga. Ni mënuñoo fexe ba jot seen xaalis.
Waaw, mënuñoo fexe ba jot ci. Te dañoo ubbi woon compte boo xam ni père Manga ak père Birahim dong ñoo mën a retirer, maanaam de ñaari signature la.
signé ñaari Signature, waaw.
Won na ma kayit yeeg yëpp. Mais lépp la ñu yóbbu.
Waaw, léegi loolu lu ci pexe?
Te du ñoom rek.
Li ciy pexe mooy kuy ubbati mutuelle, déposer garantie boo xam ne bis boo tëjee wala nga fay, dinañ ci mën a fay say bor.
Ma ne non, waxuma loolu.
Bii nii.
Waxuma loolu, bii nii laa wax. Ana ministre de l'intérieur, ana procureur, ana waa réew mi? Réew mi da ngeen di bàyyi nit ñi ñu ñëw ubbi mutuelle ci koñ bi, nga jox leen seen xaalis, ñu dem ak moom.
Xam nga.
Loolu ñu xos ci dëkk bi.
Tyson ne woon na.
Waaw.
Xaalisu mbër ku ko lekk te mayu la ko du la jikk, waaye màggatu mbërit ku ko njublang, ku ko tiriyaande, sa bakkan a ngi ci xott.
Xanaa Xanaa soo xaalis ba jeexee, soo xaalis ba jeexee.
Waxuma la loolu de. Waxuma la loolu de. Dama ne la.
Waaw.
Lii mutuelle yi di def. Lu ciy pexe?
Waa, déggoo lim la wax. Ñoom
Waxuma ci mbër yi, bu dee commerçante nag.
Mais porté nañ plainte, jàpp nañ leen, tëj nañ leen 6 mois.
6 mois doyul ci li ñu leen def.
Waaw, mais est-ce que du 6 mois yooyu?
Mais ay nit ñu dul jeex la.
Waaw, mais Waaw, li ñu leen di toppee, est-ce que du 6 mois yi la yoon kii moom la.
ñii rek ñoo feeñ. Man d'accorduma ci 6 mois.
Déedéet, mutuelle.
Ñooñu nañ dem jaay seen kër yi. Ñi yoroon mutuelle ba, ñi ngi yor ay seen R+4 ak R+10. Dañuy war a jaay seen kër yi, fay nit ñi seen xaalis.
C'est que gars yi dañoo ñemee kaso. Dañuy lekk 100 millions ni bàyyil ma dem tëdd ci kaso bi 6 mois, lijjanti ko ci 100 millions yi, ñu lijjanti lu ñu leen libéré.
Kon gars yi noonu la ñuy calculer.
Waaw, dañuy calculer.
Damay lekk 100 millions, denc ko, Dem tëdd 6 mois.
Dem
Xam ni su ma nekkee ci biti, mën naa fi nekk 3 ans du ma liggéey 100 millions.
Waaw, suñu génnee nag lekk seen xaalis, liggéey ci.
Ah, kon gars yi noonu la ñuy calculer.
Gars yi dañoo ragaluñu kaso bi de. Dañ naan xaaral ma dóor lekk kees gi, def ko prête non wala dugal ko fenn. Ñu enquête, ñu xam ne man reconnaître Maa ko dóor.
Maa ko dóor. Nga dem tëdd 6 mois.
Nga dem tëdd 6 mois.
Mais 100 millions 6 mois.
Waaw.
200 millions un an.
Waaw.
150 millions un an 6 mois.
Waaw, ça dépend rek.
200 millions.
Mais il demee nag day fekk nag nga am carte d'adresse bu baax de, am bu xaaba bu baax. Yo gars yi tëdduñu di nelaw de. Dañuy am carnet, dañuy am ay gars yu leen di ñaanal nii, am ñu leen di ñaanal ci kayit yi.
Waaw, ma ne.
Ci bii boor ak ci bële boor.
Ma ne.
Daal di dóor nag.
Ma ne.
Waaw.
Juge bi moom.
Waaw.
Wala procureur ku ko bëgg a wis ay saafara, nooy def?
Procureur yi lay dàq sangu nga naan.
Non, dama ne ku ko bëgg a wis saafara.
Bala ñoo jugé bala ñoo kii dara.
Non, Ndoye Bane, c'est que yow doo ma déglu.
Baax na.
Procureur bi, paa bi daf maa jox pour ma wis ko saafara, nu may def?
Non, doo ko wis.
Duñ leen gàllaaje noonu.
Nuñ leen di gàllaaje?
Seen kanam lañ koy diw, boo jàkkaarloo.
Ñoom doo wax.
Loo leen wax ñu def.
Wayaay yooy.
Dañ koy sëlmoo.
Au secours, bu stop.
Mais nga def ni procureur yi ñoom it dañuy toog di procureur yi ñoo la dàq sëlmoo.
Procureur Ay procureur ay veste yu rafet lañu.
Mais
Mais procureur yi boo yëkkatee seen ndigg doo ci fekk téere, bàyyi li ngay def.
Mooy yow Sees ba ñuy toog fa la téere ba ne.
Wuy ma.
Ba pare ñu sëlmoo ko.
Astafurlah.
Non, procureur yi.
Bi may
Mais suñ ko deful du baax ci ñoom.
Bi may nekk fi stage, mas nañ maa
Ku ne la ñuy jàkkaarloo.
Waaw.
May couvrir benn, bon, xam nga temps yooyu ngay dem kii quoi, correctionnel fi ñuy àttee yooyu. Ñu woo benn waay. Ñu ne ñëwul. Garde pénitentiaire yi ne jëlee nañ ko prison ba indi ko fii. Dugg na ba ci biir kii. Mais gisuñu ko. Xam nga ne kooku gàllaaj la am, dem na yoonam bu yàgg.
Mais oui ma.
Ba ne la procureur yi sunu sëlmuwul diwul du baax.
Non, procureur suñ sëlmu, ñuy dem ca ñoom ñooy sëlmu.
Ko ne la ñuy jàkkaarlool. Waa, mais nag anti sëlmu day am.
Léegi xam nga luy sama problème.
Ah, procureur di ay sénégalais dëkk ci dëkk bi, ami ay maam yi dëkk Kajoor ak Bawol ak Siin ak Saalum.
Léegi waa mais xam nga ñun muslim yi.
Waaw.
Xam nga ñun waruñoo takk téere.
Lu tax?
Non, musulman yi waruñoo takk téere, dañuy delloo lépp ci Yàlla. Am déet. Léegi dama bëggoon. Ñu léegi defal naa dañuy baare corniche bi.
Léegi téere yi bi
Waaw.
Ku romb ñu ne la wàccal.
Waaw.
Dagg sa téere teg.
Waaw.
Waaye soog la bàyyi la nga dem.
Defuñu ma di nga ci dagg téere boo xam ne yow fa ngay daggee ba faaw.
Di nga dagg boo xam du dagg de. Ay ragal yow nga dagg.
Léegi damay baare corniche bi comme ni ñuy contrôler pistolet yi.
Waaw.
Ah, comme ni ngay jaaree aéroport, métal bi naan tin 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 tin.
Waaw.
Léegi damay teg anti téere.
Waaw.
Ku takk téere doo jàll corniche bi.
Dama ni yow mii saay soo moytul sax.
Ah.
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 Di nga dagg téere boo xam ni di nga ci taq ripp de.
Ah.
Du téere yëpp la ñuy dagg de saay.
Ah.
Dama ni fii di li ma fi waxoon un jour, gars yi di ma naan waaw baan lii waroo ko wax fii nii.
Ah.
Ku fi dul sangu léegi ñu sang la.
Waaw, nañ jàll ci bi ci topp.
Ah ya.
Tëj nga wax.
Baax na.
Ku fi dul sangu léegi ñu sang la, tëj nga wax ji.
Waaw.
D'accord naa ban, nañ dem bu ci topp.
Jébbal la sunu borom.
Kii benn maire la boo xam ne.
Lekk say jaxal, lekk say napp.
Astafurlah.
Barke Yàlla.
Wuy ma.
Jël sa jabar, jël sa Jël sa kër ak sa oto.
Ci maire la boo xam ni.
Kon daal góor ñee ko moom fi ne góor ñi ngay waxal.
Waaw. Góor ñi kat mënuñu lu dul ñu lay gàddu la di la yóbbu, ñu gunge la, ñëw jël sa jabar, jël sa kër, jël say oto.
Pardon?
Góor ñi.
Ah.
Góor ñi.
Ah.
Man su ma feebaree dama ne bu ma gën góor seet si. Mënuñu lu dul ñu teg la ci jaag bi, jébbal la sunu borom, sunu dëppee ñëw di xool sa jabar, xool sa oto, xool sa kër, xool sa compte. Jigéen ñi daal lay jooy. Yàlla na ma Yàlla musal.
Ba ban baax na ban.
Waaw.
C'est bon.
Mohamed.
Lu stop Mohamed.
Benn maire la boo xam ne.
Ah.
Boo ko dégloo da nga koy yërëm.
Ndeysaan.
Maire bi ci li mu waxtaan ak ban. Jëkkëram da koo dénkoon xaalis bu toll ci 3,5 millions.
Jëkkëram bi muy dund.
Waaw. Jëkkër ji faatu. Mu jël ca xaalis ba dëjal ko ci.
Mag ji moo magu jëkkër ji moo njëkk a faatu.
Magu jëkkër ji moo njëkk a faatu.
Waaw.
Mu jël ca xaalis ba dëjal ko ci. Jëkkër ji faatu. Mu jël ca xaalis ba dëjal ko ci. Moom mi yaayam faatu, mu jël ca xaalis ba dëjal ko ci.
Waaw.
Léegi nag nee na day tëdd ba guddi lu bari sax, jëkkër ji di ko feeñu naan ko fayal bor bi ndax ma tëdd, du noonu.
Jox ko ma tëdd.
Jox ko ma tëdd. Nee na
Déggul wolof nag bu baax quoi. Mère bi.
Nee na loolu rek la ko jëkkër ji di wax ci biir gént. Jox ko ma tëdd.
Ndeysaan.
Léegi nag am nay démarche yu mu def. Am na fu mu ci dem. Am na lu muy lijjanti, am na lu mu ci jot a def, mais lépp leeral na ko ci waxtaan bi mu séq ak ban.
Ñu déglu ko.
Jox ñu.
Problème bi, suma borom kër moo nelaw, daf ma dénkaanoon xaalis.
Ñaata? Bari na.
Waa, bari woon na, demoon na ba ci 3,5 millions. Rakkam bi nelaw suma gannaawam, ma jël loolu def dépense. Suma doom bu góor bi gaañu, ma jël ci xaalis bi. Moom ak suma yaay nag 5 weer moo dugg seen diggante.
Sa jëkkër ak sa yaay.
Waaw. Léegi suma jëkkër nelaw ndax mu di ma feeñu tuuti.
Moom bi nga ciy dépensé wu.
Parce que yàgg na ma dénkaane xaalis boobu, mu ngi nii, certificat décès yaa ngi nii, mu ngi nii. Moom ak suma yaay.
Tourné ko, waaw.
Waaw, gis nga.
Certificat de décès de, waaw.
Waaw.
Kii mooy sa jëkkër, certificat de.
Waaw, kii mooy suma yaay.
Certificat de décès sa yaay ak sa borom kër.
Waaw.
Léegi sa borom kër bi mu gaañoo.
Waaw.
Ci xaalis bi mu la dénkoon.
Waaw.
Ci nga doon dépensé.
Waaw.
Ak dëj beeg ñoom seen.
Waaw, suma jëkkër.
Waaw.
Dafa may feeñ ci gént. Waaw, ci gént. Mu ne ma jox ko ma tëdd ba ñaari yoon, ñetteel bi ma dem laaji benn paa, mu ne ma est-ce que sa jëkkër dénkaanu la dara? Man ko ahankay. Mu ne ma dama indi, ma indi enveloppe bi, fekk enveloppe bi ci biir dañoo bind benn tur, mu ngi koy wax Ibrahima Ndiaye. Mu def ko foofu. Bi ma demee jël adresse bi, dem yóbbaale carte d'identité bi, mu ne ma ay kii de diw la. Man ko xam nga paa bi? Mu ne ma waa, xam naa ko, dénka toujours dama ko doon dénkaane xaalis bi may dem Mali, maa ko dénkaanoon nangam 3,5 millions.
Muy xaalis bi.
Moom Ibrahima Ndiaye mu ngi may dégg ci rajo bi nii.
Muy xaalis bi nga yor.
Muy xaalis bi ma jëloon. Léegi ma ne ko baax na, ma ñëw jaay lali ko dara. Ma ne ko ah, kii de nelaw na.
Mu ne ma ah soxna si, bor bor la. Ma ne ko waaw. Mu ne ma jënd jënd la. Ma ne ko waaw. Mu ne dénkaane dénkaan la. Ma ne ko waaw.
Waaw, mais moom dénku la woon, sa jëkkër la dénk.
Waaw, léegi kon ko man suma jëkkër dina ma feeñ, dina ma ne jox ko ma tëdd. Ma ñëw jaay lal yi yëpp, jaay congélateur yi yëpp, jaay cuisinière yi. Ma fay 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 ba mu des 920 000. Fekk jaay naa fay lal yëpp, mu des 920 000. Waaye ba tey paa bi dafa may feeñ. Léegi nag day def ñaari loxo mi, mu ne ma nu may waxee du set suma tur bi. Mu ne ma jox ko ma tëdd. Léegi nag bu mujjee bi dama gis nii ndox.
Da nga koy gis nii.
Nii jaxaran.
Mu naan la.
Jox ko ma tëdd. Bu mujjee bi nii la def ndoy baan nii. Bu mujjee bi nii la def, gis nga nii. Nii la def.
Waaw, taraxlaayu nii, waaw.
Waaw, mu ne ma jox ko ma tëdd. Ma gis ndox bi nii comme day jooy daal. Léegi nag ndoy baan nag ma ci xalaate li ma amoon yëpp jaay naa xaalis bi motu. Loo jënd jaay jënd 100, boo demee jaay ñu fay la 40 mbaa 30. Waaye jaay naa yëpp ndoy baan, tey fi may tëdd aw ma ko ak suma bakkan xale.
Mais jox nga ko Ibrahima Ndiaye.
Jox naa ko Ibrahima Ndiaye, mun may dégg ci rajo bi. Jox naa ko ba mu des 920 000. Maa ngi nii di lijjante loolu, di ñaani nit ñi koo xam ne di nga dem fu suma jëkkër dem na ma dimbale ngir Yàlla yonente bi ndoy baan, ndax mu tëdd. Utuma lekk, utuma yere, utuma dara. Man naa fay rek kon ko jaay naa suma bagage yépp motul. Nañ ma dimbale ngir Yàlla ak yonente bi. Loolu laa la ñaan ndoy baan, nga waxal ma leen. Aw ma fu may tëdd, bu ma du ma tëdd ci néegi mot na weer ak 3 fan tey. Fu mu nekk nii tey station Patte d'Oie bi foofu laa fanaan ak suma bakkan xale yi. Barki démb fii laa fanaan, fu ñuy fu xar yi bari noonu ñuy garde, foofu laa fanaan. Temps yi ci bitig bii Pulo Fuuta bi laaju ko, foofu laa fanaan. Waaw, pour gis la rek. Su ma nelawee même bu ma weeree nii nelaw bu baax a baax ba ma def nii dinaa ko gis. Mbooloo koo xam ne boo taxawee di nga dee, nañ ma jàppale. Ñuy joxe asaka ak mbooloo koo xam ne mun nga maa dimbale. Maa ngi nii buntu RFM, fii laay yendu ba ngoon dem uti fu may tëdd.
Waaw ban léegi moom maire bi moom Waaw, nedd ko banduk.
Sa mbokkum tukulër la. Aha, nedd ko banduk.
Mais ban lu ciy pexe?
Waaw. En tout cas daal ndaw si tout le temps fii lay fanaan.
Ndeysaan.
Mu xam ne defe naa bi ma koy interviewé romb nga ma di kii. Benn maire bu xees la nii mi ngi fii ñëw, xam naa ni soo demee sax mi ngi ci suuf. Waaw, 920 000 moom bariwul te damay ragal.
Moom la deseel kii.
Waaw, te damay ragal mu affaire bi dofloo ko. Parce que maire bi fi mu nii su départ lu it, ah, suñ ci waxul dina départ.
Ndeysaan.
Moo xamet comme nag loo ci xam. Waaye daal suñ ko mun
Comme nee na 900 et quelques mille moo ci.
3 millions la woon ba 920 000 moo ci des.
Këram lépp la jaay, lal baak armal yaag gaz yaag lépp jaay na ko. Wan na ma lépp et puis li gën a kii wan dafa indi ay preuve, indi certificat de décès yi, indi turu wa tudd turuwaa ji mu yoreel bor bi. Benn commerçant la buy doon doog a jóg, mais paa bi la joxoon confiance. Des fois góor ñi dañuy am relation ak ay nit, mais seen soxna yi duñ ko xam, dañuy ñëw rek dénk la. Yàgg na koo dénk xaalis, mais magu jëkkër ji dafa gaañu, mu coppati ji dëj ci. Xam nga rek dëj yi dëkk ba du demee noonu. Yaayam gaañu, moog yaay ji ñaari yaay ji ak jëkkër ji 2 weer leen rawante, mu dëj ko. Léegi nag mu dëj ko ba xaalis bi desoon xaw ma 500 000. Léegi nag moom fay na waa ji ba mu des 920 000. Mais fanaanatul seen kër, këram Patte d'Oie buntu rajo bi, Patte d'Oie buntu rajo bi. Nekkuñu fi nag pour di fayal nit bor, mais situation bii ci boppam man maire bi gis naa ko baax, suñ ci waxul dina départ.
Départ mooy maanaam tàggoog sago.
Waaw.
Ok.
Waaw, suñ ko jàppalewul moom dina départ.
Day na war.
Waaw.
Mais moom it na seeti kilifa yu ko yóbbu ci waa ji amel bor. Waa ji seet nu mu ko woyee fale.
Am na solo.
Doonte 4000 par weer sax. Ci bu daggul dikk. Léegi nag waa Sénégal yi nga xam ne am nañu yërmande di def te Yàlla tax, te Yàlla mën leen gan. Ku ci mën a jàpp nga dimbale ko.
920 000 man joxe naa 20 000 yi.
Xanaa xamoo jigéen ju sonn mooy réew mu sonn.
Mohamed biir yow laa koy wékk nag. Kaa bi.
Ba ban la?
Kaa maire bi. Yow laa koy wékk.
Ma wékk ko waa Sénégal rek.
Non, waaw, man naa la jox 20 000, 920 000 la wax.
920 000.
Et 20 000 et yoo et 20 000 yooyu man dinaa la jox 20 000.
Na ñëpp def na yow.
Waaw.
Incha allah.
Dina baax bu neexee.
Waaw, xam naa ne sama Jàllo ji Jàllo jéeri yi moom.
Suñu cas bi ñu njëkk a traité.
Waaw.
Am na koo xam ne day liggéey ci wàllu justice, mu ne: Il faut dire aux animateurs de Xalaas qu'après qu'un prévenu ait purgé sa peine, maanaam bu ñu ko tëjee ba noppi, comme ni ñu tëj 6 mois, la partie civile doit poursuivre l'exécution forcée sur les biens mobiliers et immobiliers. Maanaam dañu war a topp ñooñu ci biens mobiliers yu ñu am ak immobiliers yu ñu am du dit prévenu. C'est la procédure prévue par la loi.
D'accord, xam nga fii mus nga fee kaas ni lu tax tey jii Ndoye Bane su la yorelee 50 000, loi bi ni daan ko ni ko na nga fay diw. Gars yi duñ fay dara de. Su juge bi ne nangam la, après duñ topp affaire boobu.
Après 6 mois yi dañ leen war a, ah, bu ñu fa, ok, d'accord, buñ ko ne kii kon na fay 300 000.
Waaw.
300 000 yi duñ la fay dara.
Du la fay dara.
Ok.
Da ciy toppaat di daw nii, mais doo ci jot. Waaw, ñu ci bari ñi ngi dund loolu. Waaw. Mais baax na.
Waaw, kon baax na. Maa ngi leen, balaa ma leen di yeewi, dina installé fii ci corniche bi affaire bi. Oto bu fi romb takk ay téere, yor ay téere, sa oto bi ne tet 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 tet, parce que téere yi ci réew mi foog ñu wàññi ko.
Utal mbiib gu dul ba yàqu rek de.
Lu tax?
Dina mbiib ba sonn de, tent tent ci.
Lu tax?
Damay ragal appareil bi nga branché ko même jour mu yàqu ndax tent tent ju bari.
Da nga koy def à tour de rôle.
Ñëppay takk téere kon nga bëgg wax. Ñi jëm corniche, ñi jaar ni.
Da nga koy def à tour de rôle.
Da nga koy wax.
Ko tey Corniche bi.
xoolal.
Suba nga yóbbu ko autoroute.
Péage ba.
Gannaaw suba buntu palais. Gannaaw waati suba Almadi.
Waaw.
Ngay xool rek.
Dama ni.
Am na téere yoo xam ne moom seen borom dana romb te machine bi du ko gis.
Waaw, soo takkul di nga diw. Diw ak takku benn la rek.
Waa léegi.
Waaw.
Léegi kon.
Waaw.
Léegi ñi diw bàyyi ma bàyyi leen graaw.
Lu tax nga leen di Yoo xam ne ko ñi diwoo gën a garaaw.
Mais ñi takk téere yi.
Ah, mais téere nag, Boubacar, ci dund gi la bokk.
Mais non, xam nga tamit nit bu takk bopp mbonaat wala takk bopp xar ci biir takk bopp xar ca biir grand boobu di dox ci biir nit ñi.
Loolu moom c'est exagéré.
Mais grand. Baan moo ne ma.
Waaw.
Baan mii toog janoog man moo ne. Fii ci corniche bi boo fi taxawee, koo gis mu sol grand mbubb, boo yëkkatee grand mbubb bi di nga ci fekk bopp mbonaat. Baan moo ko fi wax. Léegi ma xam ne ñii bu ñu takkee bopp mbonaat, ñeneen ñi seen grand mbubb bopp xara ciy ne.
Boobu boo dajji waay.
Mais grand.
Afrique la ñu nekk. Yooyu ci cosaan ak aada gi ci la bokk. Yooyu munu ñàkk ci Afrique. Afrique moom mooy Afrique. Voilà, Afrique mooy Afrique te dafa am lu ñu fi maam yi bàyyil. Li ñu fi maam yi bàyyil nag, du ma ni lépp a baax, waaye am na ci loo xam ne soo ko fi bàyyee, ah, ñu noonu de.
Léegi ma laaj la.
Waaw.
Suba. Sa sëriñ bi.
Sama sëriñ ba.
Ki lay ñaanal.
May ñaanal sama bopp.
Waaw, non, dama lay laaj rek, dama lay jox exemple.
Waaw.
Sëriñ Mouhamed Ndiaye.
Waaw.
Bu la nee.
Waaw.
Léegi booy dem.
Waaw.
Takkal bopp xar bi sa ndigg, di nga ko takk?
Déedéet.
Sëriñ Mouhamed Ndiaye daa am yërmande ci mala yi, moo tax du ko
Waaw, wax dëgg Yàlla. Non, non, non.
Bopp lan nga nangoo takk?
Dara doo takk.
Bopp jaan nag.
Gis nga leen laa la bëgg a xamal.
Ah.
Takk gi yëpp, li ci gën a gaaw, soo bëggee am jàmm fa ngay liggéey, am jàmm ci réew mi, na la sa papa ak sa yaay di bég. Moo gën a gaaw téere boo gis ci àdduna.
Dëgg la.
Sa papa ak sa yaay nañuy kontaan ci yow rek. Ak sa soxna. Su ñuy bég ci yow, man la loo sóoru daan ko. Lu leer nañ laa wax, Mouhamed mii xam na li ma koy wax.
Kon Kon nag Mouhamed, wax jàngoo.
yow mii yaa ma gën a xam li may wax. Waaw, gis nga loolu noonu. La ngay dem di weexale 10,000 ak 20,000 ak yooyu. Man la na sa yaay kontaan, sa baay kontaan, sa soxna kontaan, koo sóoru daan ko.
Xanaa yooyu ndey ak baay bokkut ak yi nga naan nen ak doj la.
Waaw, mais yooyu du nday yaay yooyu nga xam dañoo daw seen responsabilité, wala papa yooyu nga daw seen responsabilité, waxuma ñooñu de.
D'accord.
Ndey ak baay joo xam dañoo sonn ci yow, def ci yow lu ne, jur la te seetaanul la, ñooñ na seen xol di sedd rek, seen xol di sedd.
D'accord.
Ndey ak baay. Waxuma la nag ngay toppatoo sa ndey ak sa baay, bàyyi sa jabar. Jabar ci la de. Sa ndey ak sa baay ak sa jabar ak say doom. Su seen xol di sedd. Ah, gëwma nga sóoru dara te doo ko daan de.
Jërëjëf Ndoye Bane.
Waaw.
Maa ngi lay.